Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info, comme nuñ koy defee saa su nekk ci seen biir émission Univers People, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom ci seeni carrière, waaye itam di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy actualité. Tey nag mën naa ne ndaanaan bi ñu seet si, mën naa ne kenn du ko présenté ti ci li nga xam ne moom mooy showbiz bi. Gis nañ ne jamono jiñ toll nii marqué na empreinte am ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, te sénégalais yëpp bëgg nañ ko à travers ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi, TikTok yi. Su ma nee Moulay Thiéguine nag, xam naa ne rek amaat day braqué caméra bi ci moom, ñëpp dinañ xam kan laay waxal. Laataa ñuy tàmbale rek, xam naa dama koy bàyyi mu nuyonteeg mbokk internet yi. El, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sali, di nuyu waa Univers Info TV, n'est-ce pas? Di nuyu aussi mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo leen di suivre via YouTube ak yeneen plateforme yi nga xam ne seeni plateforme lay. El Maestro la, artiste musicien, beatmaker, ingénieur de son, digital music, voilà.
Dañ naan la répétition est pédagogique, mais xam nañ ne tey jii nii Univers Info TV bu ñëwee seet si ndaanaan rek, dañuy bëgg a wax ak moom ci li nga xam ne moom mooy carrière am. Ñu bëggoon a xam rek El Maestro moom mooy kan at lan lay def dans la vie.
Waaw, man la Maestro. Ñu gën ma sama turu juddu. Maanaam ñu ngi naan ma Moustapha Diop. Mooy sama tur, waaw. Ñu may woowee El Maestro le Kàngam. Maa ngi dëkk Diourbel. Voilà, sama yaay fa la dëkk, sama famille ñun ñëpp Diourbel lañ dëkk. Je suis un Bawol Bawol. Mais Dakar laa juddoo. Mais Diourbel laa màggee, fa laa côtoyé musique. Après nag bi ma defee sama terminal, ci laa ñëwaat Dakar, def École nationale des arts. Mais dama doon rap boobu yëpp, maa ngi doon def musique depuis Diourbel, nekkoon ci groupe bu ñu naan Free Concept. Ñu jëloon fi concours Nescafé African Revelation en 2010. 1000 groupes la ñu woon Sénégal, ñu ma jël première, 7000 groupes en Afrique, ma jël troisième. Jamono yooyu nag, c'était en 2010. Après nag ci laa dem gën a jàngiwaat musique, nekk beatmaker en même temps aussi, di def lu bari quoi. Mais loolu ba ma bëggee résumé daal, noonu laa ko mën a tuddee. Te am naa aussi diplôme solfège à l'École nationale des arts.
Donc mën nañoo ne daal El Maestro moom daal, li nga xam ne moom mooy wàllu musique, da cee def akam at yelleefam. Moo waral tey jii nii son bu mu génnee rek, sénégalais yi apprécier ko. Mais son bi nga xam ne tey jii mën naa ne moom la sénégalais yi gën a ràññee ki nga xam ne moom mooy Maestro, muy Moulay Thiéguine. Moulay Thiéguine ñëw cartonné ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. Avant clip bi di génn sax, gis nañ ne sur TikTok, mën nañ ne ñëpp moom lañ doon reprendre. Affaire bi def loo xam ne tey jii nii mën naa ne réseaux sociaux yi yëpp, Maestro moo bomb, moo téye carton bi. Tey succès boobu noonu ko dundee?
Waaw, comme tout artiste, boo defee it, surtout boo nekkee di liggéey, à chaque fois da ngay xaar, surtout boo nekkee di liggéey, à chaque fois da ngay xaar maanaam succès. Bu dee artiste nga ngay liggéey, chaque fois da ngay xaar nga def dara mu réussir, mais doo xam kañ la. Te man yàgg naa def ay son, di def ay hit, nit ñi di ko am, di ci ay aperçu ndànk-ndànk. Mais Moulay Thiéguine bi mu album, ci album la nekk. Album bu tudd 8 mars, bu am sept sons. Gars yi tànn ci Moulay Thiéguine bi, adopté ko. Donc loolu mbiru Yàlla la. Ni ma koy dundee nag, damay naan c'est le début d'un commencement. Parce que mën naa ne defaguma dara quoi, damay commencé wane sama talent. Du ma ne damay soog a door, mais am na ñu bëri ñu ngi door, mais gars yi xamuñu leen te dañoo am talent. Mais dama naan liggéey bi day door a commencé, noonu laa ko mën a tuddee quoi. Même bu fekkee yàgg naa ci musique, liggéey bi day door a commencé. Maanaam lu ma daan def 10 wala lu ma daan def 100, dama ko war a multiplier par 10 pour mën a yegg niveau international wala jaay la musique sénégalaise quoi.
Sénégalaise. Moulay Thiéguine ñëw def carton. Mun naa ne man mii sax xam naa ne à chaque fois dama koy sinap di ko challenge, yaa ma gën a xam. Voilà, tey jii boo ñu décortiquer li nga xam ne moom mooy son boobu di Moulay Thiéguine lu.
Waaw, son bi mën naa ne bi ma jugee Massa, festival Massa Côte d'Ivoire, laa ñëw, ma ne il faut que ma def album. Mais defoon naa bi ma ne il faut que ma def album, may def son, def naa son yu bari. Léegi bi ma defee son yu bari, benn jour ma toog, may seetaan Jibi Sey.
Jibi Sey fecckat, may seetaan Jibi Sey muy mooy, parce que man dama nekk artiste ba nga xam ne su ma seetaanul football, defuma musique, maa ngi seetaan théâtre. Voilà, te dama bëgg série yeeg ay Jibi Sey, dama bëgg di seetaan lu may reetaan loo. Léegi nag Jibi Sey di fecc mu lay cegin, fekk maa ngi téye sama doom di ko nax, muy fecc. Après ma bëgg ko nax, muy jooy, ma naan ko mu lay cegin, affaire yooyu rek sama xel ma ne pourtant lii war na mën a war naa ko mën a andiwaat. Mu inspiré ma, ma dem toog sama machine, commencé tëgg beat bi, di defar ins bi, ne il faut mu am ay sabar, commencé teg quelques sabar. Affaire bi muy commencé joxe forme. Léegi ma ne ci ban domaine laa koy teg? Ndax d'habitude mu laay cegin fecc la, mais nan laay def ba sénégalais adopté ko? Ma ne naa ko way ci mbëggeel. Léegi ma ne nan laa koy wayee ci mbëggeel? Ma ne naa créé ay mots ya nga xam ne day jege askan bi. Après ci laa commencé naan lan laay wax: dama jonge ba exagéré, ni may sëyee daa particulier, bu guddi jotee ba néeg bi weet, maa ki lay feccal mu lay cegin. Léegi noonu la dikkee nag. Après ma defar son bi ba pare, ma ne su ma ko wayee man dong du am sens quoi. Donc couple moo ko war a way pour ñu mën a wane ne góor ak jigéen war nañ ku nekk, couple war nañ di mën a feccalante sans complexe, sans dara quoi. Noonu la demee. Léegi nag ci laa woo Satu. Satu mu nekk artiste bu nekk ci label bi ma ne muy Digital Music. Comme man maa leen di encadré, en plus ma maay seen directeur artistique, ma ne ko kaay, mu ñëw, ma wóolu ko. Mënoon naa ko def ak beneen artiste parce que xam naa artiste yu bëri Sénégal, ku ma ci woo day ñëw def ak man featuring. Mais Satu, talent bi ñooñu ñi ko gën am na ñu bëri ñoo ko gën a siiw, mais ëpp ñu ko talent. Donc y a une différence entre célébrité et talent. Ma woo ko, moom it mu wane boppam. Waaw, décevoir ma benn yoon. Donc mu nekk succès ba nga xam ne man ak moom la quoi. Voilà.
Yéen ñaar la. Moulay Cegin bi nga ñu gis ne tey jii bi nga naan da nga jonge ba exagéré, nga gis da nga focus si li nga xam ne moom mooy góor ñi. Donc jonge bi daal basé wul ci jigéen ñi kese, mais góor ñi aussi tamit ci lañ. Tey jii nii, le fait que tey nga jël góor ñi, jàpp ne góor ñi dañoo jonge te war a nga waroon tey ok, autant pour moi, dañu war a jonge. Tey jii au lieu nga jël ku jigéen ki, maanaam Satu, nga def ko moom moo war a jonge, léegi yow da nga jël particulièrement nga ne yow da nga jonge, bu guddi jotee yaa koy feccal Moulay Cegin.
Voilà, parce que d'habitude góor ñi des fois si way yi may dégg yëpp dañuy naan boo nekkoon biddéew tëb laay fanaane, wax yu neex la, mais xam nga loolu doo ko mën a jëfee. Ak yeneen affaires yi nga xam ne gars yi dañ koy utiliser pour bégal seeni soxna, mais duñ ko mën a jëfee. Mais mu lay feccal mu lay cegin lu palpable la, da nga koy mën a def. Moo tax clip bi boo gisee dama defulewu di fecc lu ne ma def ko. Xam nga da ngay gis sax ci clip bi, da ngay gis Satu damay fecc ba buy reetaan, nga xam ne kii reetaan bi du reetaan bu mu kii, da koy ree dëgg. Te loolu dafa neex ci xol. Imaginer nga am sa soxna di ko feccal, xam nga naturellement, bañ a am rëy wala nga ne kii jigéen la, maay kilifaam, waruma ko feccal. Loolu taxul ñu naan sëy, parce que daa am sëy, daa am nu ñu jàngalee sëy. Te da nga daan dégg sax gars yi dañ daan ndax yenent bi sax da daan foo ak ay soxnaam, te yenent bi mooy gën di mbindeef. Ñun kon nan la ñu war a mën a toll ba raw yenent bi? Mais jamono moo dox ba gars yi dañuy bëgg affaire de kilifteef. Mën nga sa jabar mën na la respecter sans pour autant nga koy feccal di ko defal lu ne, mais respect bi dafay ne ba léegi. Lépp ci yow la, lépp caractère la. En plus loolu mooy neexal sëy. Foo reetaan lépp. Boo déggee ci sama maa ngi naan ko maa lay feccal di la léebal, bañu ma ba xale di ma ree. Donc yooyu pour jàngalaat nit ñi, wanaat nit ñi ne affaire yi méttiwul quoi.
Surtout góor ñi.
Voilà, góor ñi laay waxal. Góor ñi laay waxal.
Nañ bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, parce que aussi tamit mën nañ ne dafa joxe, mën naa ne leçon, mën naa ne aussi tamit conseil la ci ñi nga xam ne moom mooy góor ñi, ñu xoolaat bu baax nan la ñuy téyee seeni jabar ñi. Feccal bu feccal jigéen aussi tamit aayul, liñ naan yëngal si say mbagg aayul. Yow wane nga ne que ne voilà, ñun góor ñi si boppam dañoo war a di feccal ñi nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Mais ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Satou. Casting bi nu mu fa demee, nan nga xamee ne kooku mooy profil bu baax bi?
Non, Satou yàgg naa liggéey ak moom, parce que Satou depuis léegi mu ngi bëgg a am ay, mu ngi bëgg a yàgg maa ngi liggéey ak moom. Parce que man maay seen ingénieur de son, maay seen beatmaker. Son yu muy def yëpp man maa koy defar. Muy Satou, muy Baye Cheikh, muy Kabayeri mi way law la cat subana malaan, yëpp ñu ngi ci même label bu ñu naan Digital Music. Am na tamit ku ñu naan Mia Sène. Donc on bosse ensemble. Mais Satou man xam naa, parce que Satou damay su ma ko xoolee damay gis sama bopp. Maanaam atuwam mooy sama atu ci musique. Man damay jël sama voix traditionnelle. Man su ma wayee rek da nga xam ne sénégalais moo way.
Ndaanaan woy la.
Voilà, su ma wayee rek da nga xam ne kii Sénégal la jógee. Léegi nag Sama voix boobu dama koy teg ci n'importe quel genre musical, muy R&B, muy lépp. Mais n'empêche, su ma woyee ci kaw musique boobu, da ngay dégg sénégalais buy way. Te Satou tamit jigéen la, mais moom tamit loolu mooy fooram. Léegi nag looloo tax affaire bi compatible. Dafa ñëw rek tegu, te moom nekk na artiste ba nga xam ne du fenn rek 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 la mënee. Day way reggae, day def lépp. Te saa bu woyee da koy way, day way ay maa lay woo, day way wayu cosaan, mais da koy teg ci ay reggae ak lépp. Loolu mooy fooram. Te loolu lañ mën a def pour jaay suñu musique. Moo tax Moulay Cegin bi, côté rythme musical, côté lépp, dafa nekk lu bees ci nopp sénégalais yi. Boo déggee musique bi rek, dafa nekk lu bees, da nga naan waa lii ban genre lii, d'habitude doo koy dégg quoi. Moo tax nag mu percé pour man quoi, loolu la.
Looloo tax mu neex, looloo tax aussi tamit sénégalais yi bëgg ko. Satou aussi bëggoon nañ mu toog fii nag teewee li nga xam ne moom mooy jotaay bi, ndax sénégalais yi, askan bi aussi tamit amoon nañ ay questions yoo xam ne bëggoon nañ ko poser, mais xam naa prochaine fois rek incha Allahu rabbi. Ñu gis ne aussi tamit askan bi, sénégalais yi, ñu ngi naan à chaque fois bu ñuy déglu son wu Moulay Cegin boobu, da ngay gis ku ne couple boobu noonu woy son wu Moulay Cegin nuñ tudd. Gars yi dañu nekk voilà Satou, ki nga xam ne Satou mooy at Maestro, ay couple lañ. Donc leeralal askan bi nu mu fa demee.
Waaw, ay couple lañ, Satou El Maestro. Ah, ku jëkk ku am sa jabar doo ko feccal.
Relation normale lañ lay wax.
Relation normale maanaam bëggante, ay love you, je t'aime, ay yooyu noonu. Non, duñu couple nag, duñu couple, parce que Satou damay liggéey ak moom, man am naa soxna. Donc am naa man mii couple, am naa ku may coupleel, am naa ku may feccal Moulay Cegin. Mais bu ñu xool chaque jour ku ñu gis ñuy dañuy jaawale, sénégalais tamit des fois dañuy jaawale vie professionnelle ak vie privée. Ba pare dañuy jaawale rôle artiste ak la nga xam ne du rôle am.
Personne ak personne.
Waaw, ci clip bi ñoom nañ jàpp ne couple lañ rek. Waaw, nañ jàpp ne dañoo nobante man ak Satou ci jour saa bu ñu seetaanee clip bi, nañ jàpp ne ay jëkkër ak jabar lañ. Après ñoom dañuy noppalu ko. Mais bu ñu lijjanti leneen, nañu jàpp loolu rek.
Xam nga nag sénégalais, yow xam nga sénégalais bu baax. Moom fu mu jaar dina lijjanti voilà ñaar ñi lan lañ seq ñoom ñaar en dehors du travail.
Man ak Satou bu ñu doon nobante sax du fii laa koy wax. Ah, wala boog.
Di nga ko wax fii moom.
Ah, yéen ñii di ma seetaan, bu ma nobante woon ak Satou, ngeen foog dama koy wax fii ci internet bi? Loolu seen yoon neewu si.
Donc daal
Bu boobaa da ngeen may boole quoi, da ngeen may dem yóbbu ma ci sama aawo bi wax ko ko.
Ñaare la ngi fi tamit.
Non, sérieusement, je blague, mais dañuy liggéey. Mu nekk xale bu yaru. Xam nga ku nga xam ne day déglu quoi, day déglu. Ba pare am talent. Xam nga nit ki da ngay am na ñoo xam ne dañuy am talent ba pare yëg seen bopp. Am na ñoo xam ne dañuy am talent mais duñu xam valeur bi ñu am. Mais moom dafa am talent mais dafay déglu. Maanaam fu ñu ko jaarale rek lay jaar. Am nay kilifa quoi. Donc te loolu dafa am solo parce que yar dafa baax ci lépp. Ci sport, ci lépp. Yar dafa baax ci lépp, moo lay àggale foo war a àgg. Satou, macha Allah, xale bu yaru la, bu neex a liggéeyal. Ma koy saluer de passage, di ko nuyu, moom mi ngi Caaroy. Xam nga du déplacement yi day métti chaque fois mu war a jóge Caaroy ak dëkk bi nu mu xatee. Ma ne ko jaru ko, bu dee yenn émission yi mën nañ dem def. Mais am na yoo xam ne man bàyyi ma dem gérer ko quoi. Donte tamit sama album la. Album laa génnee, je fais la promotion de l'album. Loolu tamit ñu ciy bàyyi xel. Xam nga featuring la, featuring bee tàkk. Mais bu dee am na yenn kii, waaw, boobu moom tàkk na. Te dina am yeneen i tàkk.
Incha Allah.
Yaa gën a xam.
Ko incha Allah. Donc internet yi, nii lañ leen koy defal saa su nekk. Ki nga xam ne moom mooy Maestro, moom wax na que ne ki nga xam ne moom mooy Satou, ñoom ñaar sequñu dara. Donc couple la rek nii nii nii, voilà, au travail. Donc clip bee ko waraloon, moo waral ñu def li nga xam ne moom mooy couple bu nice boobu def Moulay Cegin, Maestro di ko feccal fecc bu am solo. Donc nii rek lañ leen koy defalee, di leen fàttali rek que ne yéen a ngi seen biir émission Univers People. Ñu dalal fii tey ki nga xam ne moom mooy Maestro, ñu gën koo xam ci showbiz bi, muy def liggéey bu am solo. Wante laataa ñuy jeexal rek, xam naa ne duñ jël sa temps lu bëri, laataa ñuy jeexal rek, projet yi fu mu toll actuellement?
Waaw, projet yi mën naa ne ñu ngi ci projet yi parce que album bi bu mu génnee un mois la def, en mai, juin, ñu ngi ci juillet, waaw, def na 2 mois léegi. Bi Moulay Cegin bi di tàkk la defoon un mois. Mais album la bu tudd 8 mars, ma ciy sargal jigéen ñi. Maa ngi def lancement bi sax d'ailleurs le vendredi bi, le 29, le 29 incha Allah laay def kii bi, concert de lancement bi à Wakam MCU, mooy fi ñu nekk nii nii. MCU bu Wakam, en face monument de la Renaissance. Na gars yi ñëw, prévente yi 2000 la, jour J 3000.
Na gaa yëpp ñëw ñu def Moulay Cegin show. Invité naa la, di invité sa caméraman, di invité waa Univers Info TV, ñoom ñëpp. Ne waa Yoff yëpp ñëw, waa Wakaam yëpp ñëw, waa Dakar, fu nit mën a jóge rek na ñëw, ñu wan maam ñoom li ñuy fecc ci internet bi, nañ ma ko ñëw feccal fii. Moulay Cegin bi ma.
Moulay Cegin dina ñëw.
Waaw, yow moom faaw nga ñëw.
Non, sama Moulay Cegin mooy ñëw. Xam naa ne challenge yi ma challenge bu ma la ko envoyé, da ngay ree bay xalangu.
Incha Allah, il faut nga envoyé ma ko.
Incha Allah, incha Allah, amul benn problème. Mbokk internet yi, nii lañ leen defal saa su nekk rek ci seen biir émission Univers People, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy wàllum actualité. Donc nii rek lañ koy defee, di leen gëstul ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo am talent nekk ci réew mi, di def loo xam ne liggéey bu am solo ci li nga xam ne moom mooy sunu musique sénégalaise. Dama koy bàyyi nag mu tàggatoo ko mbokk internet yi, ñu joxante digg daje, xam naa ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, damay nuyuwaat, damay.
May ko waa Univers.
Waaw, ba tey loolu du problème. Damaa xam, ah, xanaa ma ne neexal naa nga naan ma bàyyi nga ma, bëggoo comprendre, mënuma ci dara. Sama statut bul xool, bloqué ma, ndax fa nga jonkan lu ma dugal nga yër. Ba may juddu ànduñu woon, demal te du ma wàññi zéro. Lépp lu négatif génne ko ci sa vie. Képp ku lay yàqal na la jàll ne ñi ñi dañoo foo, munoo leen a comprendre. Moo tax méfiance, ndax dañoo soxor, dañoo foo wala.
Kay, loolu neex na. Li Univers Info TV kese moo ko mën a am. Donc ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon at beneen invité. D'ici là, portez-vous bien, au revoir.